Sunu waxtaanu tey ñu ngi ko jëmale ci réew mi, réew moo xam ni askan wi fi nekk bari na fi ñu fi tayle seen xel, tayle seen xel kañu ko tayle di ca def lu ko neex, duñu xalaat, duñu seet, duñu seetantal. Ñoom daal amuñu opinion. Soit ñu dénk ko kenn kooka di ca def lu ko neex, wala lu ñëw nag yóbbu leen, lu ñëw, lu ñëw rek. Ngeen jéggal ma kàddu gi it nag, ñàkk fulla. Ñàkk fulla mooy ñuy jàppale di la fowe, nit jël la di la jëfandikoo ci yëfi boppam, ci xelum boppam, ci bagage yi boppam, su paree sànni la nale. Loolu moom du fulla. Loolu nag bari na fi, waaye am na nag ñoo xam ni ñoom dañuy jëfandikoo xel mi leen Yàlla baaxee, di ko jëfandikoo, di ràññatle, di déglu, di dégg, di seet, di seetantal, ba nga xam ni looloo leen yóbbu ci ku leen tegal lu yenn wut maanaa ñu jël ko tegal la ko foofee. Am nañu fulla it nag, kenn du leen jëfandikoo. Am nañu fulla, kenn du leen jëfandikoo, kenn du leen fowe, kenn du leen jaarale ci yoon wala neex, soo paree sànni leen. Loolu lu jaroon a leeral la. Ñu ñëw ci wax ji dëgg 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 li indi ma wax loolu ci njàlbeen. Dégg ngeen ñu wax, ay nit ñu wax ci waxi Bah Jaxate, wax ni ñu ngi koy ñaanal moom ak Cheikh Tidiane Ndao ñu génn ci xat-xat yi, loola nattu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni unsur axaaka zaliman aw mazluman, wallul sa mbokk su tooñee ak bu ñu ko tooñee. Ñu ne ko xam nañu nu ñuy walloo ku ñu tooñ de, da ngay taxaw ba àqam mu jot ca, waaye ki tooñ nuñ koy walloo moom? Mu ne da ngay téye ci loxoom, xamal ko ne ko yaa tooñ. Kon soo taxawee nga ni ay nattu la, dama yaakaar ne da ngeen a xàmmewul diggante nattu ak sànje. Sànje mooy suñu Boroom tabaraka wa taala moo la bàyyi nga nekk ci li nga nekk ba moom it mu delloosil la la nga xamoon ne moom nga doon jëf. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ku jëf lu baax sa bopp nga ko jëf, ku jëf lu bon, lu bon loolu day wëlbatiku siwaat ci yow. Loolu mooy sànje. Su fekkoon ne dañuy wax ne nit ki saa yu demee kaso dañu ko nattu, xanaa kon reykatu nit yeeg jaaykatu drogue yeeg soppikatu xaalis yeeg violeur yi, xanaa bu ñu duggee kaso xanaa ñoom it dañ leen a nattu. Kon loolu du nattu, déedéet, du nattu. Su fekkoon ne loolu dong la kañ, kon dañu naan kon ku dugg safara kon Yàlla la nattoo dugg safara. Déedéet, safara du nattu. Nattu mooy loo xam ne lii day ñëw ci nit ki par erreur, njuumtee ku ko yóbbee, nga xam ni du dépendre mukk ci sañ-sañam, du dépendre ci volontéem. Masalan koo xam ni kii dafa leboon xaalis ngir dara, jëfandikoo ko, ka mu leboon Yàlla dogal waxtu fay wa jot te mënula fay. Am na intention waaye am na lu ko gaar. Bu ko ca kaso fekkee ñu de jàpp ne nattu la. Wala yaasu billah, koo xam ni kii da doon dawal oto, am ay këyit yu walaabal, di dawal normal, Yàlla dogal mu gaañ ci nit ak xeetu gaañ-gaañ bu mu mën a doon, loola tamit nattu lay doon.
Ak yeneen yu ni mel nag. Waaye koo xam ne kii dafa fekk néegu kër jàmbur, mu yéeg miir ba, cëppeelu ca biir, di fa jéem a luubal, wala góor gu jàpp jabaram dóor ba toj bët ba, wala mu damm bëñ ba, wala ku yor ñaari benn parcelle di ko jaay, jaay ko kii, mu leer la ne jaay nga ko ko ba noppi, nga dem jaay ko keneen. Ñooñu amuñu nattu, ñoom ñooy nattu askan wi, waaye amuñu nattu. Ils n'ont eu que ce qu'ils méritent. Kon lu tax ñu kon mën a wax ne lii dafa baax, lii dafa bon? Où est la différence? Am dëgg ak ñàkk am dëgg, kon fan lay feeñe? Am na fi koo xam ne kii day, rahmatullah alayhi, imam Alioune Badara Ndaw, ku ne xam na ne la ko dal nattu la. Te pourtant ba ñu ca tollee, kenn newul nattoom bi na ko Yàlla teggeeg jàmm. Ah, dégguma ko bokk, xëy na am nañu ko dégg. Ousmane Sonko ak Jomaay ak seeni moroom yeneen dugg nañ fi kaso, dégguma kenn ku ne seen nattu yi. Dégg naa sax ñu naan am nañu luy jéggalul Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw. Ñoom waruñu ko jéggalul, magum jëmm la, responsable la, ànd akum xelal. Ku sa doom tooñ, mën nga ko jéggalul, ndax xale la, amagul responsabilité. Ku yorub xaj mu màtt nit te yëgoo te yëgoo ko, mën nga ko jéggalul. Ku yor ku xelam matul mu ne ci sa kër, Yàlla dogal mu def lu ñu wër te def, mën nga ko jéggalul. Waaye ku ànd akum xelam, xalaat, waxul lu dul teeyu bakkanam, kooko su fekkee ne yoon dafa dal ci kawam, moom mooy jéggalul boppam. Su jéggalulee boppam, su demee ca kanamu juge ba, xëy na dana ci tenir compte. Xëy na ki nga xam ni moom la tooñoon it mën na ci tenir compte, retirer plainte am. Su fekkee ne insiste na ca la mu waxoon, mu assumer conséquences yi. C'est aussi simple que ça. Waaye kenn du jéggalul ku tooñ ci anam yooyu. Te ñii, lépp lu waay mën a wax lu dul dañoo tooñ, da ngay wax lu la neex. Jéggalu gi ëpp leen nit ñi yërmande, ëpp leen nit ñi ak ñeewante. Man yaakaar naa ne li ma yëg ci li ñuy dund, man dong maa ko xam, parce que man yéenewuma kenn kaso, yéenewuma kenn feebar, yéenewuma kenn ay nattuy àddina. Su ma sañoon, suñu boroom du ko wàccee ci kaw suuf, waaye noonu la àddina di doxee. Waaye du tee nag ñàkk yéene gi, man yoon dong laa xam, na jub, na tegu ci yoon. Li may daaneele sama kàddu nag mooy vidéo yi may def depuis 7 ans, man maa ko tànn, maa ko tànn, muy daanaka tawféex bu ma suñu boroom defal, ndax bind naa lu jege 30 ans yoo xam ne ña ko liir matul xëy na 500 su ma ko doon wàññi. Bind naa ba tàyyi. Bi Yàlla dogalee ma gis Facebook ak YouTube, dama jàpp ne bunt bi ma doon yett mu tëw yettu, Facebook bi bunt la ca. Ñaata texte la commenté, la publier ci YouTube, ci Facebook, xaw ma nu mu toll. Ku ko bëgg xam sama Facebook, lu yomb a gis la. Ku ca dem gis ko, depuis ëpp na 10 at ak nangam. Bi YouTube bi dikkee, ma gis vidéo yi mën caa jaar, nit ñi gis, dégg ci, maa ko tànn. Kon man itam j'en assume l'entière responsabilité. Lu bokk ci réew mi, bokk ci valeur yi, bokk ci diine ji, mënuma mucc ci noppi ja. Kon lu ma ca góobe rek dinaa ko gar. Kàddu gu xajam gu mu mën a doon gu mu ñëw jëm dal ci sama kaw, waajal naa ci sama njabootu bopp. Bu njëkk nag xawoon na ma déranger, parce que doomu gor laa, jàppi sama bopp nit ku yiw. Kon ku yëkkati kàddu jëme ma ko te mu xajam, du ma neex, du neex it sama njaboot. Waaye waajal naa ci sama bopp, waajal leen ci ba fiñ toll nii tamit ñun dañoo ngër ka. Ndax ñaar ñaar ñaar, benn bi mooy du ma dégg mukk la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggoon, saxaabatul kiram dégg ko, Alquran a ko nettali. Sama vidéo bërki démb wax naa ko ci.
Boroom wax ne la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min allazina utul kitaaba min qablikum wa min allazina ashraku adan kathiran wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al umur. Yàlla nee na dinañ leen nattu ci seen alal, nattu leen ci seen jëmm. Da ngeen dégg ci ñi nga xam ni ñoom ñooy ahlul kitaab ak ñi nga xam ni ñoom ñooy bokkaale mushrikuuna yi, da ngeen dégg ci ñoom kàddu yu ñaaw yu bare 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 bare. Yàlla nag nee na man ragal Yàlla ak muñ képp laa leen sant, santuma leen leneen. Mooy jikko yu kawe, mooy daraja yu kawe ya. Kon loolu doy na ma, doy na sama njaboot ci ñu wéeru ca ba gëm ne segam yonent bi lañu waxoon, wax ko saxaabatul kiram, man mu doye di mii mënuma cee mucc. Waaye nag képp koo xam ni ki yëkkati na ay kàddu jëme ma ko, xool leen ko moom. Loolu rek laay defee sama référence. Ku ma ko mën a wax ak ku mu mën a doon, xool leen ko moom. Loolu rek doy na référence. Li ma wér te wóor mooy jullit dëgg di gor dëgg du yëkkati kàddu di ma ko jëme. Xanaa nga tontu nag, ndax nag ci pénc lañu ne, mën ngaa indi say argument weddi li ma wax, waaye yaakaar naa ne doo ko boole kàddu yuy déplacé, parce que duma ci dugal kàddu yuy déplacé man. Waaye ku nekk la nga am ngay maye. Kon ñi nga xam ne ñii ñoom ñu ngi may ñeewante, je salue votre compassion. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm bu baax a baax. Ci ku ci gis ku ma wax lu ma wërta wax, wala nga commenté commentaire bu ñaaw, loolu lépp bu mu leen naqari, ndax man ndeyu mbili ji naqariw ma, naqareetuma, man naqareetuma. Kon moom fi ma toll rek na leen fa toll, jàmm ne ñooy. Te nag fu ngeen gis benn kàddu gu ñaaw gu nit jël jëme sama jëmm ji, da ngeen gis ca wet ga téeméeri nit yoo xam ne yii ña ngay commenté, di ma sant, di ma encouragé, di ma ñaanal. Am ci sax ñu mu jaral ñu dem ba di def vidéo. Kon loolu jar naa muñe, jar naa muñe. Man daal li ma war mooy wa iza xaatabahumul jaahiluuna qaaloo marroo kiraaman. Jeex na, marroo kiraaman rek laay def, duma dem ci ñenn ñi. Suñu Boroom tabaraka wa taala mi ngi wax: wala tastawi alxasanatu wala sayi'atu idfa billati hiya ahsanu fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaha illa zu xazin azim. Yàlla nee na lu bon ak lu baax du ñu yem mukk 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 mukk. Te del delloo lu baax yow saa yu la nit ki defee lu bon, jëf ko lu gën a baax loolee. Nee na day mujje rek moom jël buum yeew ci baatam jox la. Loolu ñu wax jébbalu, moom lay def ci yow. Waaye nee na loolu nag ñi muñ rek ko mën. Ba yàgg suñu Borom ne sax déedéet, ñi muñ sax mënuñu ko dëgg dëgg dëgg. Ñi ko muñ mooy ñi amub cër. Dama bëgg a boole sama bopp ci ñi am cër. Moo tax am na yoo xam ne duma ca dugg, duma ca dugg, xajuma ca. Te nag buy aaye Alquran yooyu yépp nag duggee ci sama xel, ma xalaat ko, gëm ko, di ko jëfe, dama ciy boole nag duma ñeexum ñebbe. Ma ñeexum ñebbe, am na loo xam ne lii duma ko nangul kenn ci kaw suuf. Am na ñoo xam ni ay réplique violente rek lañu xam. Loolu nag denc naa ci aslafit nag. Ku yaakaar ne damay wax ay wax nga dikk di menacer, xaabar xaabar yi, wax lii wax lële, ma génn damaa juum, maa ngi jéggalu, patati patata, da ngay nax sa bopp. Parce que samay wax, laata ma koy tàmbali, laata ma koy wax, seet naa ko, seetantal ko, gëstu ko biir ak biti ba mu wóor ma ne lii lu mën a génn la. Kon ay waxi caaxaan rek mënuma koo tax a changer. May dellu si naan juum naa, tuub naa, dégg nga, damaa déedéet, munu leen ko am. Loolu mënta nekk. Yàlla nag ku mu fay nga fàtte la nga doon def ci lu baax. Ku mu fay nga fàtte la nga doon def ci lu baax, te moom laa bëgg mu fay ma fii ak fa ñu jëm ëllëg. Moo tax li may def dama ko xeeb sax. Lu ci waay wax itam lu jëm ci man it, am na ci loo xam ne dérangé wu ma.
Am na ci loo xam ne dérangé wu ma. Li ma wóor daal mooy man mi dëkk ci Louga gi, ñépp xam ma. Ñi mu naqari ñàkkul ci biir Louga gi, ñàkkul li may wax ku mu naqari fii ci biir Louga, waaye mënu ci lu bari, ndax xam na fi mu may fekk te du ma fi fekk. Waxuma la ak nag ku muy jaral nga jóge Ndakaaru wala Ndar wala feneen, ku mu ko jaral bismillah, yoon wi soriwul. Waxoon naa ko fii ci ay jamono ne ku ci amul paas sax, soo ma yónnee woowee, su ma amee weef yónnee la ko, nga paase ko ñëw, ñu lijjanti li ñuy lijjanti, nga delluwaat. Ko defee bokk yi, foofu la ñuy yemale kàddu gi ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.